Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare. Ginnaaw ba nu sante Yàlla, julli ci yonent bi, ñoo ngi leen di baalu àq ca di leen baal àq, ca di ñaan sunu Borom boole ñu jéggal, defal ñu jàmm, defal ñu xéewal. Yéen ñi xam ne yéen ñu topp sunu site bi di Wade TV Pire, ñoo ngi delsi ak yéen comme niñ leen ko daan defalee rek, di leen indil ay ñaan yu am njariñ lool yoo xamante ni gëstu nanu ko ba mu wóor. Tey nag ñoo ngi leen di indil ñaan goo xam ni mi ngi dox ci képp koo xam ni dangay wut ay këyit, yaa xam këyit yi ngir tukki la, wala këyit yoo xam ni danga koy toppatoo mu xaw a am ay jafe-jafe, ay yeex-yeex. Incha Allahu mën ngaa jël ñaan gi ñu lay jox comme nii ñu la ko wane ci photo bi, noonu nga koy liggéeye. Waaye nag yéen ñi xam ne yéen a ñu topp ca xam ni abonné gu leen ci site bi, ñu leen di ñaan ngeen di abonné. Ñoo ngi leen di ñaan tamit ngeen koy amee vidéo yi ca di ko partagé. Tey nag ñoo leen di indil ñaan goo xam ne mi ngi dox ci ay këyit. Ana yow mi xam ne da ngay toppatoo ay këyit mu bari ay jafe-jafe, nga bëgg mu gaaw, mën nga ko jël ñaan gi ñu lay jox. Ñaan gi mooy nan? Da ngay def bismillahi rahmaani rahim ginnaaw ba nga musloo ci seytaane, nga def bismillahi rahmaani rahim, julli ci yonent bi benn yoon, nga bind wayan halibu ila ahlihi masruran 70 fois nga koy bind, def ko ci benn kayit, wutaat beneen kayit defaat ko comme noonu, bind wayan halibu ila ahlihi masruran 70 fois, mu nekk ñaari kayit. Nga jël benn kayit gi def ko saafara, sangoo ko, benn kayit gi nga def ko téere, aw ko takk ko. Incha Allahu nga dem lijjanti ci kayit ya xamante ni moom ngay lijjanti. Incha Allahu Yàlla de dina ko yombal lool. Ñuy ñaan sunu Borom képp koo xam ni gis nga ñaan yi nga jaar ci, Yàlla na Yàlla nungul la ko, defal la sa barke. Waaye nag ñu leen di wax ni képp koo xam ni bëgg nga ko la taxawu ci mbiri ñaan, mën nga ni woo sunu numéro yi, wala nga bëgg a listixaarlu, boo ñu woowee ñu taxawu la ci. Waaye mbokk yi, ak bépp jafe-jafe bu nit am rek, incha Allahu ñoo ngi koy taalal loxo, sunu woowee jaar ci sunu numéro yi, incha Allahu ñu taxawu ko ci bu baax. Jërë ngeen jëf.